Vidéo bi rek bu dee baax na ci li nga xamante mooy coton tige yi mu doon wax ni dañ ko doon dugal ci ay nopp ñi nga xamante ni ñoom ñooy way loru yi ak Sénégalais yi. Nee na ñoom dañ leen doon coton tige bi dañ doon transmettre li nga xamante ni moom mooy feebar bi. Ministère de la Santé daanaka daf leen accusé que ni ñoom ci boppam ñoo doon tas feebar bi ci Sénégalais yi. Bu vidéo bi baaxee rek, ñu daal di koy déglu, ñëwaat ci plateau bi rapidement, commenter ko vite fait.
Mais Penda, am na ci leneen aussi lu ñu doon def. Mooy lii.
Waaw.
Amoon na yu ko gënoon gudd. Penda, test. Test pour xool ndax yow da nga am Covid, da nga am Covid wala amul Covid. Doo def nii. Wala nga def nii tout ça ci bakkan lu ci jar roof ko ba lii dugg ba fii. Ba buñ koy génnee muy nàcc. Et les gens ne se rendaient même pas compte. En fait, ils te transmettaient la maladie. Pas test. Donc la maladie en quelque partie mi ngi woon ci masque yi, mi ngi woon ci li ñu doon testé, mais mi ngi woon ci vaccin ARN messager yi ñu doon dóor.
Voilà, ministère de la Santé dina ab weddi ci li nga xamante ni mooy ñoom jàpp nañ si ay allégation la, maanaam ay wax yu tegul fenn la. Daouda, ndax nga gisee wax ji?
Demba.
Demba, ndax nga gisee wax ji?
Bon, en tout cas, tout d'abord, damay wax ni ce que Sarr a dit d'abord. Donc doonul loo xam ni lu may rafetlu la. Loolu moom maag ñaatay d'accord nañ ci. Voilà, sincèrement, parce que loolu moom dafa ëpp au fait. Voilà, am na wax yoo xam ni moom wax dëgg Yàlla yëngal ko yëngal réew mi la, te et puis ñun, bon, je pense que ne réew mi aussi war na dépasser foofu quoi. Chaque jour régler problème wala demee noonu. Voilà, kii aussi c'est dans ce même sillage, hein. Arouna Niang, c'est comme si que ni c'est un connaît tout au fait, parce que c'est pas la première fois muy wax dérive yu mel nii. Mais xam nga yii aussi, même bu doonoon dëgg. Même bu doonoon dëgg laa wax de. Ci jamono jiñ toll nii, mais du jamono ji la ko war a wax. Parce que jamono jiñ toll nii, maanaam nga xam ni ñoo ngi ci rapport Covid bi, ñoo ngi nekk di convoquer nit ñi, ñoo ngi nekk di wax et cetera. Donc actualité bi nekk ci wàllu woowu, je pense que ni même bu fekkoon ni loolu la, waroon na mën a, maanaam waroon na ko deyaale au fait. Kon voilà, ci foofu laa bëgg a wax. Parce que aussi tey bu ñëwee tuumaal ñooñu ne liñ doon def nii ñoom ñoo doon continuer di transmettre la maladie, alors que maladie bi doon une pandémie. Du Sénégal kese. Ñu gis dans le monde entier, dans les occidentaux, ñu gis feebar bi nan la doon ravager nit ñi, mais ñooñu gënuñ leen a dàq far kii ak fagaru. Boo ñëwee ici en Afrique, ci sous-région bi, mais dem nañ ba ñu ne woon Afrique presque Sénégal ni nga xam ne maîtriser na ko virus bi, presque amul ku ko maîtriser fii ci Afrique, ba suñ taux de mortalité donc gën a faible yeneen taux yi. Donc man bu ñëwee tey mu taxaw ne ñun nos propres médecins ñun ñoo ko doon transmettre nit ñi, mais kii normalement dañ ko war a traduire à la justice, mu wax loolu fan la ko teg. Parce que tamit war nañoo weesu au moins, voilà, da ngay ñëw wax li nga war a wax, c'est-à-dire que bon, wax say njombe wala wax say toj-toj wala wax yoo xam ne amoo ci benn firnde, ba pare tamit ñu ñëw bàyyi la nii, convoqué la nii, bàyyi la nii au fait. Donc yii moom comme cas yi dafa war a mën a leer, parce que c'est pas la première fois. Même en matière de science, en géologie, waxoon na ko ci wàllu pétrole nan lay demee ak affaire yooyu, la muy wax dara du ci dëgg. Man je suis un spécialiste en géologie, comprendre? Donc lam doon wax, man ci laa xam ni kii li muy wax dara du ci dëgg, parce que su fekkee domaine bi ma maîtriser man ci la doon wax, di ci wax ay toj-toj yoo xam ni maanaam man ça fait même rire au fait, parce que bi dem naa ba bind ci texte boole ko vidéo bi, yaa ngi comprendre? Kon bu ñëwaatee di wax leneen aussi, waaw, damay xam ni kii bon, est-ce que réellement wér na? Man ci loolu laay wax quoi. Voilà.
Réellement wér na. Serigne, naka nga gisee waxu Arouna yi?
Waaw, mais xam nga ministère de la Santé et de l'Action sociale, ban intérêt la ñu am ci jël ay Sénégalais di leen transmettre li nga xam ne que mooy virus? Ban intérêt lañ ci am?
Voilà.
Non, nañu waxante dëgg tam.
Dëgg.
Mën nga leen reprocher nag lu ne. Rapport Covid 19 génn na, gis nañ ay scandale, ay njombe ci wàllum koppar ak yooyu yëpp. Mais jàpp naa ne nag wax dëgg Yàlla, pas quand même à ce niveau. Ñu waxante dëgg. C'est-à-dire Arouna, non seulement il communique beaucoup, mais des fois il y a beaucoup de dérives communicationnelles. Da koy sentir. Te loolu nag, xam nga, à la limite fi mu la yóbbu mooy nit ñi ñooy dem ba di poser wu des interrogations ndax wér nga wala wéroo mentalement. Xam nga Sénégalais yi nag, benn défaut laa xam ni moo nekk ci Sénégalais yu baree baree bare. Bu ñu demee ba commencé di la considérer ni kii est-ce que wér naa ak wérut, boobu lañ la gën a mën a seetaan. Dafay mel ni sax ñoom benn kii de passion lañ lay jàppee. Bu ñu demee ba amatul luñ def wala bëgg nañ ree.
Wala bëgg nañ génn ci benn stress rek. Ñu ne nañ jublu ci yow seetaan la. À la limite boo moytul noonu la lay jàppale. Kon nag jàpp naa ne li mu wax nii amul sens benn. Xamul tax amul sens? Parce que même bu doon dëgg la, Demba mu ngay wax léegi, bu doon dëgg la, comme ko waroon a waxee moment ba mu ko waroon a waxee, mais wéy na. Ñaata nit a fi faatu? Bu doon ni dëgg la kay, moment bi ñuy lim ay nit di dee, danaan attention, virus bi kat ñii dañ ñoo leen koy transmettre, moytu leen. Bu boobaa kat ñu ne ah, nañ saytu, nañ def très attention te saytu te xool, jëlaat suñuy gàtt. Mais yow loo xamante ni c'est derrière nous il y a déjà xaw ma ñaata at, léegi passé nañ phase boobu. Phase bi ñu jëm mooy phase u saytu nañ, ñi am ñi nga xam ñoo nekk ay spécialistes ci matière boobu, saytu nañ ba gis ni am na lu am. Loolu mi ngi dig, ñu ngi convoqué ay nit, ñu ngi dem di ñëw. Maintenant wax ni dañ virus bi dañ ko doon, léegi lan la mën a jouer waat en retour? C'est que loolu wax ji tey lan la mën a contribuer waat? D'autant plus que man de wax dëgg Yàlla, samay point de vue lu muy défavorable défavorable tey ñii, jàpp naa ne nag pas quand même à ce niveau di jël feebar di ko transmettre ay Sénégal. Léegi ban njëriñ la leen amal quand même? Moo tax ma ni léeg-léeg am na loo xamante ni gis nga xam lépp, Wolof Njaay daf koy wax, xam lépp wax lépp sax baaxul. Am na ñoo xam xam nañ lu bëree bëree bëri, waaye ñeme wuñ koo wax.
Bu yàggee ñu tam la sax.
Non, bu yàggee, mais bu yàggee da mooy li ma la wax.
Xam lépp dañ lay tam.
dañ lay jàppee benn yow. C'est que Xam nga nag Sénégal mosoo gis nit ku con taxaw ni moom dafa con. Ku con ba xam ni moom daa con mosul am. Nit ñi rek ñoo koy wax.
D'accord, ak kii dafa garaaw kii.
Non, nañ moytu loolu.
Il est informé, voilà.
Gis nga feebar bi mu amee, xam nañ ci lu bëree bëri bëri bëri, mais doo ko wax. Moo tax ma ni la xam lépp wax lépp nit a koy moytu. Sinon fi nga jëm du baax. Yàggul dara, am na plainte boo xam moom mii dóoroon nañ ko si baggam. Muy ña nga xamante ni mooy ñi mu dëkkandool di waa Pikine. Ci affaire football ak yooyu. Dañu moytu. Il est jeune, mi ngi def ay recherche, na continuer ay recherche am di ko teg ci xam-xam. Xam nga problème mu Sénégal, wax naa la ko sànq, moo tax ma ni Demba am na foo xam d'accorduma ak njëkk a wax muy Yoro. Parce que journaliste, quel que soit alpha, parce que kii mu jàkkaarloo journaliste la. Xam nga journaliste, li gën a dangereux ak li gën a bon ci journaliste mooy nga toog ak ku la sut xam-xam, wala koo xam ne li muy wax xamoo ci dara. Moo tax mooy li ma la waxoon ni moo daloon Cheikh Omar Diagne bi mu njëkkee wax yëkkati ci tirailleurs yi. C'est parce que journaliste même bi fi toog sax daf ci am une part de responsabilité, parce que mënu ko contredire, parce que amul niveau yi, amul capacité pour ne ko ah, li nga wax nii d'accord ma si, nañ ci dem ci xam-xam. Kii li muy wax nii pend mi nekk journaliste, mais daf ko bàyyi muy dem parce que amaana li kii indi xamul si dara.
Wala peut-être mën na ko yéem aussi.
Non, da ko yéem parce que culture générale bi moo tax ma ni Journaliste waruloo invité koo xamante ni benn daf la ëpp xam-xam wala li muy wax xamoo si dara, parce que boobu yaa ngi koy xàllal yoon muy wax ay dérive.
Wala mën na ko bett quoi, ni mu jekkee information.
Yow da ngay jàpp ne li muy wax xam-xam bu kawe la, parce que amoo xam-xam bi. Tu as vu? Loolu daf koy waral. Mais daal, quoi que l'on puisse dire, dëgg la, mi ngi wax ay waxam, léeg-léeg mu wax wax yoo xamante ni wax yu am solo, même si relation internationale des fois il dérape. Même Si relation internationale yi, xam nga ku ne la diw amul téléphone, nga xëy gis ko téléphone, leneen ak leneen.
Absolument.
Xam nga diw robot la, dañ ko monter muy dox, xam nga, et cetera. Yooyu tamit dafa xaw a doy waar. Ah, xam nga yooyu
Ci loo xamante ne t'es pas obligé de le dire en fait.
Non, xam nga dafa, non, dafa amul njëriñ. Xam nga président Macron am soxnaam, nga xëy wër télé yi ne soxnaam si góor la wala ci ban njëriñ la la amal yow? Yow ban njëriñ la la amal? Macron bu takkee góor jigéen, yow ban njëriñ la la amal? Aujourd'hui le Sénégal véritablement toll na foo xamante ni li ñu gën a soxla mooy des arguments économiques. Nañu wax sur l'économie. Lan lañ war a mën a dimbalee nguur gi pour mu gën fa orienté wu, pour que Sénégal moment yi muy traversé ñu génn si. Pour man loolu moo am solo. Rapport Covid 19 bi nag, ku siy wax fi mu toll nii, xam nga la nga si war a wax? Am na ay dëng-dëng yu ñu signalé. Amoon na, nee nañu dañoo ñoo xam dañoo jël alalu askan te ñu ko jël, nañ ko delloo si indi. Man pour man, ku waxul wax jooju, leneen li ngay wax amul sens. Ku si jël alalu askan bi, na nga ko delloo si.
D'accord, voilà, ci li nga xamante ni nag moom mooy ba léegi ci mbir mi, ndax li nga xamante ni moom mooy ñeel wàllu actualité.